أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante borom bi ci xéewal yim ñu defal, ñuy gëm de seetaan amul kenn ku ñu war a mën a jaamu ci kaw dëgg, ñàkk kaa jaamu indi la lor ku dul moom borom bi. Ñuy gëm de seede ne yonente bi jaamam la, ndawam la, moom moo ko yónni si ñun. Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci moom ak waa këram ak saxaabam yi ak képp koo xam ne yaa ngi jéem a teg fa mu tegoon tànk ba bés penc di taxaw. Ñu leen di nuyoo ci nuyoo lislaam, mooy Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen. Di nuyoo képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan fii ci télé bi nga xam ne moom mooy Tivaouane Peulh TV. Di jiital nuyoo bi ci ki nga xam ne moom mooy technicien bi nga xam ne moom lañ fi àndal, muy Ibrahima Ciss, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale ci mbir mi yépp. Waaye it di nuyoo képp koo xam ne it yaa ngi ñuy seetaan ci li nga xam ne moom mooy commune Tivaouane Peulh ñàgg, ca kër waa Kër Maam Mbaram Mbeng, waa Lac Rose, waa Kër Massar ba Jaxaay, ñëpp ñoo xam ne daal ñoo ngi bàyyi seen yitte ci heure bi di ñu seetaan ci émission bi nga xam ne moom mooy Taaru Lislaam. Ñoo ngi lay fekk fa nga nekk, ñu jox la loxo di la nuyoo, nuyoo boo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Di leen jaajëfal bu baax a baax seen yitte yi nga xam ne ñoom ngeen di bàyyi di ñu seetaan en tant que ñu nekk it ndaw, nekk seen doom. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp, rawatina suñu bàjjan yi nga xam ne it dañoo sant jax, nga xam ne heure bi bu jotee rek suñu koñ fële dañuy bàyyi seen yitte yëpp di ñu seetaan. Kon ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax, waaye ñu leen di wax it noonu la rek incha allah. Ñu àndaat ak tey it, ñu àndaat ak ki nga xam ne moom mooy suñu oustaz bi ñu àndoon ci semaine bi lay passé, mooy oustaz Alioune Kane, bokk ci kenn ci boroom xam-xam yi nga xam ne it fii lañu dëkk biir Tivaouane Peulh, waaye it nekk fii it di tasaare seen xam-xam, waaye it di tasaare beneen liggéey boo xam ne it boo ci xam-xam la bokk, waaye it bokkul ak xam-xam bi nga xam ne moom la ñu xam, nga xam ne ci jàkk ja rek wala ci école ba rek, déedéet, dafa boole liggéey boo xam ne professionnel, beneen professionnel boo xam ne moom lay def, góorgóorlu ci it, mooy genre mais tappe ay numéro wala bind loo xam ne da koy affiche ak yooyu, ay affichement yooyu yëpp da koy def. Nekk koo xam ne it ku jàmbaare. Keroog dañoo wax dañ koy jàllale, bu ñu paree ñu fàtte ko. Moo tax tey ñu bëgg it ñu balaa ñuy commencé ñu mën a jàllale li nga xam ne bokk na ci liggéeyam boo xam ne da koy def, bokkul ak xam-xamu diini bi nga xam ne it moom la ko Yàlla may. Ñu àndoon keroog ci thème bu am importance, mooy naka la ñu war a mën a waajalee 10 fan yi nga xam ne ñoom la ñu tàmbale tey. Am na ñoo xam ne tàmbale nañ ko tey, am na ñoo xam ne suba lañ koy tàmbale, waaye ala kulli xaalin rek 10 fan la rek, duñ ko romb ñun ñëpp. Naka lañ koy waajalee ak lan moo aju ci aj ak préparation ñi war a aji ji, nga xam ne dernier vol Sénégal bi démb la dem. Ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo jóge Sénégal yëpp dem aji ji, Yàlla na leen Yàlla nangul seen aj, Yàlla yombalal leen ñu dem ak jàmm, ñëwaat jàmm, fekk fi jàmm. Waaye ñi des it Yàlla yombalal leen it ba déwén ñu mën a am it lu ñu demee it aji ji, ndax loolu daf bokk ci loo xam ne it farata la bu Yàlla aj suñu kaw. Waaye it mu duggoon ci point bu am importance, nga xam ne li ëpp ci nit ñi ñoom duñu aji ji, mooy dañuy tabaski. Mu duggoon ci it ba sori ci, waaye yegg lu ñu woon. Ñu ñaanoon ko it tey bu ko Yàlla yombalalee jot mu ñëw it ñu àndaat ñu mën a yeggale li nga xam ne moom mooy tomb yooyu. Waaye it Yàlla la ñu ñaanoon Yàlla, Yàlla yombalal nañu ko, mooy fekkeewaat nañu tey, Yàlla may nañu it ñu tal, ñu mën a toogaat fii it mën a jéem a yeggale li nga xam ne moom mooy tomb yooyu nga xam ne ñoom ñoo desoon incha allah. Kon duñu def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, bu ñu paree rek ñu dugg daar daar ci li nga xam ne moom mooy ci waxtaan wi incha allah. Kon oustaz.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk jullit yi, mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu nuyub islaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon ñu ngi jiital ci nuyoo bi al ustaaz Aboubacar Sow, di ci teg technicien yi, di nuyu waa télé bi yépp, waaye di nuyu mbooleem ku ñuy suivre ci émission bi di Taarub Islam.
Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala nii ñu tuddee émission bi, suñu émission bi tey, Yàlla def ko loonu mu doon émission boo xamante ne dafay taaral lislaam, waaye lislaam da ciy jógee am ci siggi bu mag incha allah. Loolu la ñuy ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dëgëral sunu làmmiñ te yombal kàddu yi, ñiy déglu tamit mu defal leen nopp yi nga xamante ne dañuy dégg, waaye buñ déggee tamit mu wërsëgal ñu cër yoo xam ne dañuy jëfee, rawatina tànn ci kàddu gi li ci gën a rafet jëfee ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz, jaajëf, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla yombal affaire yi. Oustaz, suñu première question rek dafa am ci question yoo xam ne faw ñu dellu ci, te waxoon nañ ko keroog, waaye pour gën a leeral, ndaxte tey mooy suñu premier bés ñun ñi nga xam ne dañoo aju ci waa Saoudia. Tey ñu waa Saoudia ñoom tey la ñu def premier jour incha allah. Ñoom def nañu publier sax vendredi bu suba bi bu ñëwaatee moom mooy Arafa, kon samedi moom mooy julli. Tey daanaka xibaar yi, li ëpp ci xibaar yi sax ñoom jàllale nañu loolu ci rajo yi sax ba ñu ni Sénégal amaana soo muyul ñaari julli lay am. Dina am ñuy julli le 9 mooy samedi, dina am ñuy julli le 10 mooy dimanche incha allah. Waaye lépp rek ala kulli haal rek génnul ci fanu julli yi. Léegi question bi nga xam ne moom laa bëggoon it nga fàttali ñu mooy 10 fan yi comme que tàmbali na tey. Léegi li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ki nga xam ne moom fas yéene na tabaski, yan la war a dendi ak yan lañ ko tere pour mu def, pour nit ñi bàyyiwaat ko xel bu baax.
Jazakumullah xeyran Oustaz Aboubacar, ni nga ko waxee noonu la. Arabie Saoudite déclaré na démb ni gis na weer, kon loolu mooy wane ni tey la premier bis ci bisu tabaski ci ñoom. Waaye tamit ñi fay aj ak lii nga xamante ne moom mooy bisu Arafa, te xam ngeen ne Arafa moom benn bërëb la rek. Arafa amul Sénégal, amul Nigéria, amul fenn ci àdduna bi fu dul fële ci Makka. Boo ko calculé nag mu ngi tombeek bisu aljuma, muy xéewal gu rëy, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn aj la aj ci dundam.
Loolu question la boo xam ne joxoon nañ ma ko, naroon naa ko laaj, waaye amul problème, mën nga ko yóbbaale rek.
Waaw, jërëjëf.
Bu la neexee mën nga yóbbaale question yooyu yëpp benn yoon, ndax dañoo tegle yonent bi ñaata yoon la aj, ñaata yoon la tabaski, lan la tabaski.
Waaw, yonent bi Jazakumullahu xayran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkee ne ci wàllu aj benn yoon la aj, amoon na yéene aj sulhu Hudaybiya, waaye bis boobu dañ ko tere yegg Màkk. Bërëb bi ñuy wax Hudaybiya fa la ko yéeféeri Màkk yi kar ne ko yow de at bi moom doo dugg Màkka, ndax ñun waajaluñu ngir nga dugg fi. Te moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit bi muy ñëw aja ko indi woon, moo tax indiwul armée, dañoo sol seeni yére, yoruñu jaasi, yoruñu paaka. Yéeféeri ne ko nag nañu waxtaan, comme aj moo la indi, ñun parewuñ pour dalal la màkk, dellul ba at bii di ñëw. Su at bi ñëwee ñun ñëpp ñu génn màkk, ñu abal la nga aj 3 fan, yow it nga génn abal ñu màkk. Mu d'accord ak ñoom ci loolu, signé ko. Kon at boobu jotul yegg màkk bay aj. Ndax li koy wone mooy dafa ne saxaaba yi nañu taxliil fii, maanaam nañu motal suñu aj, sunu umra fii ci Hudaybiya. Saxaaba yi mbir mi diis ci ñoom, ndax ñëw bay seen màkk dugguñu màkk, loolu metti leen lool ba far ñu bañ digal gi. Moom ci la tiitee dellu ci biir xayma ba, fekk soxnaam bi ñuy wax Ummu Salama nekk fa. Te xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku maandu la woon, buy tukki day bantal ci soxnaam yi, am day teg ay bant, ku bantam génn yow lay àndal. At boobu Ummu Salama moom moo aye woon. Bi mu duggee soxna yi dañoo jàng yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xam ko, su meree xam nañ, su kontaanee xam nañ. Mu xool mu xam ne moom Ummu Salama moo xam ne kii dafa jàkk tey. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko man de dama digal saxaaba yi ñoom ñëpp ñu bañ, te ab xeet bu leen seen yonent digalee ñu bañ, mbugal day wàcc. Mu ne ko déedéet, comme danga leen digal. Mu ne ko waaw. Mu ne li nga leen digal jiitu leen ci rek.
Waaw, conseil boobu la ko jox. Yoon salaa salaam génn rek jël gàttam rendi wot, mais bala moo pare ñoom ñëpp pare nañ. Loolu tamit mu nekk jàngat bu mag ci ku jiite ay nit. Bul def chaque jour rek def leen def leen, na am bis nag nga jóg jiitu def fa sans wax. Waaw, at bi ci topp nag tombeeg yéeféer yi violé nañ loi bi, ci loolu la xeex ak ñoom ba nangu màkk. Mu takku nag pare pour gàddaay, pour aj, muy benn aj bu mu aj ci dundam. Ci aj boobu daanaka lépp lu ñuy jàng ci aj ci la ko jàngale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu aji mooy aj boobu mooy benn yoon ci dundam. Léegi nag lu jëm ci wàllu fukki fan yooyu ak aj googu, aj googu dafa tombeek Arafa nekk bisu aljuma. Ci la Yàlla wàccee alquran, mu ngi ci suratul maida: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Bis bi motal naa seen diine, tànnal naa leen lii nga xamante ne moom mooy lislaam muy diine. Ab yahud ñëw na ci Omar ibnul Xataab, mu ne ko: Omar, am na benn aaye bu wàcc si yéen boo xam ne bu wàccoon ci ñun bisu feet lañ koy jàppee. Mu ne ko lan? Mu ne ko aaya bi Yàlla di wax: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Mu ne aaya bii li ci nekk ci bànneex, maanaam xéewal yi leen Yàlla digoon yu mu namm ci yéen tey la mot. Mu ne bis boobu bu doon ñun la feet bu mag lay nekk. Omar ne ko wallaahi xam naa ko, xam naa fa mu wàcc, xam naa bis bi mu wàcc. Ci loolu la ñu xamee ni ndeke Arafa bis boobu aljuma la woon. Kon yoon salaa salaam benn aj bi mu aj ci dundam, bis aj boobu Arafa bi mu ngi tombeek aljuma. Omar nee ko bisu Arafa la te bisu aljuma la. Yàlla wërsëgal ñu mu répété année bi, mooy Arafa at bi dafa war a tombeek aljuma. Arafa nag benn bërëb la bu ujjaaji nekkee ca Arafa, feneen fu neen waaye nekk fu dul Arafa mu woor bis boobu. Waaw, kon bisu aljuma la. Yéen salaa salaam ne wooru Arafa dina la jéggal bàkkaaru 2 at. Am nag ay sew-sew yi ci am yoo xam ne nag xëy na buñ nekkee di ko détaillé, est-ce que du gën a jël temps ci sunu émission bi? Mooy gaa yi fas yéene woor samedi bi wala dimanche, ndax ñoom Arafa mooy doon seen samedi bi mooy doon seen Arafa. Masala la boo xamante ne lépp day dellu ci masala bu njëkk bële bu ñuy wax ixtilaaful mataale, itibaar ixtilaaful mataale wa adama itibaaru. Waaw.
Boo ñu ko doon tënkal ci tënkin wu gàtt, est-ce que léegi ndaxte nit ñi li ëpp si nit ñi fi ñu toll nii amaana mën nañu bañ a julli samedi, waaye mais Arafa moom dañ koy woor ajjuma.
Jazakumullahu xayran.
Léegi foofu pour nga tënkal ñu, est-ce que léegi comme que yow da nga ne Arafa benn place la, te loolu boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci, ñi jàng ak ñi jàngul ak ñiy déglu yëpp dëppoo nañ it benn place la, ti léegi foofu rek lañ ko mën a defee. Ku fu nekkul yow la ñu yoonal ci yow pour nga woor. Li ne est-ce que boo wóorul bés boobu, ti bés boobu li nga fa nekkul moo tax ñu sabab pour na nga ko woor te newoo fa, est-ce que yow sa bopp moon nga tànn beneen bés nga woor ko, est-ce que bés boobu dina nekk Arafa pour ci tënk? Ak it ñi nga xam ne dañuy woor ci bés boobu jàpp nañu moom mooy Arafa, ñu woor ko comme ci àjjuma ji nii, waaye ñoom fas yéene wuñu julli samedi, ima dañ leen di yóbbaale ay ngant la, wala ima sax am na ñoo xam sax dañuy yor seen xaru tabaski, waaye dañuy wax ah nangam ak na ay am na ay yeneen muskila daal. Noo ko doon tënkee tënki bu gën a gàtt?
Jazakumullahu xayran. Loolu yëpp dafay dellu ci masala ni est-ce que nit ñi ada jullit ñi bu weer feeñee dañuy woorandoo di woreendoo di julleendoo. Bu fekkee da nga dellu cosaan ci lislaam, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale te feet looloo ko tax a jóg, mooy fu weer feeñ ci àdduna bi ñëpp ànd woor, ñëpp ànd wari. Dina am ñaari njëriñ yi ci ne. Benn bi mooy feet dafa ñëw ngir bennale jullit ñi. Kon du rafet ñu ne dëkk bi woo ñu ngi feetu, beneen dëkk feetu wuñ. Loolu mënoon nañ ko dégg jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax bala ngaa jot information dëkk ak dëkk ay weer la. Mais léegi nga xamante ne àdduna bi dañ doon wax benn kër la, Weesu na ko ñu ne benn néeg la, weesu na ko ñu ne léegi benn écran la, mooy portable bii nga yor, adduna bi yëpp ñu ngi ci, maanaam adduna bi yëpp mu ngi ci benn portable. Léegi nag suñ demee ba yegg foofu, ndax dina rafet jullit ñi woor tey, ñële woor suba? Booy seet li gën a dëppoog li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale mooy ñépp julleendoo benn bis. Kon loolu moo gën a dëgër ci masala bi. Am ñoo xam ne mën nañ leen nangul nag ixtilaaful mataali, mooy ñoo xam ne ñoom ñoo bokk heure horaire, jant bi dafay fenkandoo di sowandoo. Waaye loolu boo ko déggee, bu di fa buñ naree topp loolu, Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie benn horaire lañ yor. Kon du yoon Sénégal feetu, Mali di xaar, wala Mali feetu, Sénégal di xaar. Pour ñu demee ni maanaam dañuy topp suñu gox. Kon Sénégal du gox, ndax tubaab yi ñoo fi créé dëkk yi, mooy frontières yi. Mais boo dindee frontières yi, ñun ak ñoom Mali ak Niger, Côte d'Ivoire ak kii kay ma Gambie, ñun ñoo bokk benn horaire. Mais nag masala bi dafa rax lu bare loo xamante ne li gën a dëgër daal mooy li yoon salaa salaam dund, mooy jullit ñi feetoondoo, woorandoo, wareendoo. Léegi nag su demee nag ba yi mel nii am ñoo xam ne li ñu jàpp, am na ci borom xam-xam yi ko wax, rafetul ci benn dëkk mu am ñaari julli. Ñooñu nag ñenn ñi pour daw ñaari julli yi dañuy seet fu mbooloo mi gën a bari ñu julleek ñoom, pour daw benn dëkk am ñaari julli. Waaye Sénégal moom loolu muccaluñu ci. Sénégal moom ànd ak mbooloo meek ànd ak ñu tuuti ñu ñaari julli moom dafiy am. Su boobaa kon seetal li gën a dëgër ci masala yi nga def ko, su fekkee amoo ngànt. Mu des nag wàllu Arafa. Arafa dafa nekk loo xam benn bërëb la. Kon comme moom benn bërëb la, Yàlla noppal nañu ci ko mas wuute boobu. Xam nga ñun ñoo bëgg wuute, mais bu ñu bëggul woon wuute, comme Yàlla dafa tànn Arafa muy benn bërëb, comme ni mu tànnee kaamil bi muy benn, mu tànn kaaba bi muy benn, mu tànn yonent bi muy benn, mu tànnal ñu diine muy benn. Kon côté boobu mën naa ne gis ni julli ñi mënoon nañ ci bañ a wuute. Mooy wàllu tabaski moom dañ koy aj ci Arabie Saoudite rek. Su boobaa comme jullit ñi taxawandoo benn bis ci Arafa, woorandoo Arafa bi, yeewu ñëpp tabaskindoo. Weer bi, weeru koor ak yooyu sax mën nga nangu ne damay topp ixtilaaful mata wala ittihaad, mais ci wàllu aj moom Yàlla daf ñu noppal. Te boo seetee fii yeneen mbir yi ñu gëm yi te ñu koy defandoo ci benn bërëb, du musa am wuute. Xaw ma ndax bàyyi nga ci xel.
Anniversaire Bob Marley daanaka.
Waaw.
Adduna bi yëpp ñoo koy feetandoo wala.
Jërëjëf.
Gars yi seen julli bi ñuy julli noonu.
Comme noonu.
Daanaka adduna bi yëpp ñoom ñoo ko feetandoo.
Mu ngi noonu.
Yëpp ñoom ñoo koy feetandoo.
Jazakumullah. Maanaam am na mbir yoo xam ñun ñoo ko créer suñu bopp, ñi koy def ci benn bërëb. Bu jotee doo dégg mukk ixtilaaful mataali wala ittihaad. Waaw, kon nag Arabie Saoudite, Makka, Yàllaa ko tànn mu doon bërëb am jaamu Yàlla yi nga xamante ne tey aj bi ginnaaw Yàlla aj bi moo waral tabaski bi, comme ni koor waralee korite. Te aj bërëb bu ñu xam la, nañu ànd ñun ñëpp dëppook moom. Su boobaa loolu dina yombalal jullit ñi ñu bennoo ci bunt boobu. Wallahu taala alam.
Macha Allah. Léegi dama xam ne it am naa fa yeneen question, waaye comme ni nga wax rek, bu ñu toppee buntu boobu rek mën na jël suñu temps, te it am na leneen lu ñu war a mën a lii oustaz. Waaye mais fàttali woo 10 fan yi ki bëgg tabaski.
Mumtaz. Lu jëm ci 10 fan yi, dafa am lu ñuy leeral ci 10 fan yooyu. Mooy yoon salaa salaam nee na: ma min ayaamin al amalu alsaalihu fiha ahabu ila llahi azza wa jal min hadihi al ayaam. Amul benn bés ci ay bëccëg def ci lu baax gën na ci 10 fan yi. Am ñi ko tàmbale tey ni nga ko waxee, am ñi ko war a tàmbale suba. Kon 10 fan yooyu mooy depuis premier weeru tabaski ba bisu tabaski bi. Nee na 10 fan yooyu lu waaye def ci lu baax ci bëccëg fa la gënee. Léegi nag mu am ci àtte yu bari yu ci am. Bi ci jiitu moom nga laaj, wala boo bokk na ci, mooy bi nga laaj wàllum tabaski bi. Yonent bi salaa sallam ci xadis bu Anas solo mu ne su weeru tabaski feeñee, kon démb lay war a nekk ci ñi tàmbale tey. Maanaam bu ngeen gisee weer bi, mooy timis bi, kenn si yéen am yéene tabaski, bu mu laalati lan weyam, bu mu ko dindeeti, bu mu watati kawaram, ba mu lan, ba mu tabaski, maa mu rendi gàtt gi, loolu mujj dagan ci moom. Kawar nag yaram bi yépp nag, mboolem kawar bu nekk ci yaramam Du ci dagg lenn, wee yi du ko dagg, même deram dañ koy tere, même xolli der bi nii dañ koy tere bu mu laal lenn ci cëram yi ba mu tabaski, ba ren di tabaski. Ku am ku yéene nag la wax, araada ahadukum an yudaxi, araada waxul ishtara de. Waaw, yow am nga yéene tabaski rek, dugg nga ci àtte bi. Mën nga dem ba bisu tabaski doo am. Waaw, mais nag newuñu ku yeew gàtt, déedéet. Su boobaa kon dañuy néew, ndax am na ñoo xam ci bisu tabaski dañuy am gàtt. Kon nee na ku am yéene tabaski rek, mbir yi dalay daa di xaraam, maanaam du dagan, dañ la koy tere ba nga rendi sa gàtt, incha allah.
Da nga am lor comme ni ko waxee woon keroog, lor moom bu ñëwee moom.
Waa lor sax, man ci côté boobu xaw naa ci am benn problème, mooy lor yi ñaari façon moo am. Am na loru feebar, kooku moom day wotu, day dagg weyam, day dagg deram. Mais am na lor boo xamante ne kawar gu bari la. Léegi borom liñ koy conseillé, suñ ne suba la premier ci weeru tabaski bi, na wotu tey ci 10 fan yi, kawar gi du ci bëri ba di ko lor. Bu fekkee lor bi ci bunt boobu, mais bu dee loru feebar la moom, kooku moom bunt bu tijjeeku la pour borom def ko. Wallahu taala alam.
Jazakallahu xayr. Macha allah, jazakallahu xayr. Léegi imam, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy ci lan mooy tabaski, lan mooy sabab tabaski.
Mumtaz. Tabaski ñaar la, am na feet bi, am na gàtt gi. Waaw, tabaski comme feet bi, waaye tamit gàtt giñ ciy rey. Su fekkee ci wàllu gàtt gi, li ko sabab mooy ñetti mbir yoo xamante ne Yàlla daf ñi ci jàngal leçon bu rëy. Mooy famille, ñan ñoo ko composé? Papa, yaay, doom. Famille ñoo composé, ñoo waral tabaski. Baay bu nangul Yàlla, yaay ju nangul Yàlla, doom ju nangul Yàlla, famille dugg na. Ndax maam day dellu ci baay wala yaay, sët day dellu ci doom. Kon famille bu nangul borom bi subhaanahu wa taala, ñoom ñoo waral lan? Tabaski. Ñu dem ci baay bi, muy sunu maam Ibrahim. Dafa nangul borom bi subhaanahu wa taala ba Yàlla tuddee ko umma. Umma yaani qudwa. Yàlla nee na inna Ibrahim kaana umma. Ibrahim dafa nekkoon koo xamante ne royukaay la. Ñu tuddee ko ba Yàlla defal ko teraanga, mu nekk papa yonent yi daanaka. Comme ni Aadama nekkee papa nit ñi, moom noonu la nekkee baayu yonent yi. Lu ko ko mayoon? Woomatul borom bi subhaanahu wa taala. Waaye kat woomatu ko, lan moo gën a fës ci jëfi Ibrahim? At tawhid, bennal kennal borom bi subhaanahu wa taala. Yonent bi salaa salaam nee na képp ku faatu faatuwaaleeg tawhid dugg aljanna, ku faatu faatuwaale ak tawhid, maanaam di bokkaale borom bi, nga dem safara. Ibrahim boobu dafa gént Yàlla ne ko reyal sa doom. Kan ban doom? Doom boo xamante ne soxna su ko nangul moo meññ doom boobu, muy Haajara. Haajara di jaam boo xam ne soxnaam Saarata moo ko may, ndax ñoom ñaar sëy nañ ba màgget, amuñu doom. Mu ne ko jëlal sama jaam bi la àlla Yàlla defal la ci doom. Mu jël ko, Yàlla defal ko ci doom Ismaïl. Xoola mag ku dem ba màgget, musta gis doom, mu am doom. Haajara boobu nan la nangulee boroomam bi jiitu? Mooy Yàlla ne Ibrahim jëlal Haajara ak doomam nga yóbbu leen màkk. Boobu màkk, xoola màkk tey, ku ne bëgg na fa dem, mais màkk boobu amul woon, suuf la rek, ay montagne wër ko. Mu jël xale bu jigéen boole kook doomam bu tooy xepp, baleen fa, wan leen ginnaaw di dem. Haajara nee ko sama borom kër kaay nijaay, fii nga ñu teg sa ndigal la wala ndigalu borom? Mu ne borom bee mu ko digal. Mu ne ko demal, dinañ Yàlla dinañu aar. C'est-à-dire man damay toog des fois di xalaat Haajara kii bi ñu amoon niveau niveau bi ñu amoon.
Niveau bi mu amoon ak
Yaa xi, yaa ngi may déglu bu baax.
Maa ngi lay déglu bu baax.
Ma yóbbu la tey ba biir géej, mooy géeju Tiwaawan Pël bi, teg la foo xamante ne gisoo nit, gisoo picc, gisoo keneen. Ma wan la ginnaaw, man maay góor, yow jigéen nga, xale bi nga nekkal Liir la.
Liir la.
Mu ne Yàlla dinañu aar.
Allah.
Ci la xare bi maree di jooy, muy daw moom Haajara, Safa ak Marwa, ñaari tund la. Bu dawee ba yëg tund bale pour wër ndox, delluwaat tund bi ba muy juróom-ñaari yoon. Maanaam dawu ko sept fois, mais un, deux, trois, quatre, kon fii quatre, fii trois, muy sept.
Ci loolu la Yàlla ball ndox boo xam ne ba tey mu ngi ball, muy Zamzam. Mu yegg si, mu sang ci doomam, nàndal ko ci, naan ci. Mais lu Yàlla di def, ndeke Yàlla dafa nar a sos ab dëkk. Xoola màkk, màkk nii la sosoo. Kon ñun ñëpp ma xam nañu histoire màkk fu mu sosoo. Sénégal dañuy xalaat rek di sikki sàkk. Màkk dëkk boo xalaatee mën nga ne bu ñuy wax histoire maam yi mën nañ leen yaakaar nañ nee nañ, mais màkk xam nañu fu bis bi mu sosoo. Am ay arab yoo xam ne ñoom am na lu leen di won fu ndox am, ñu gis ay picc di naaw, ñu ne bërëb bii de miinuñu fi woon ndox ndax xur la, mais nag am miinuñu fa ndox, waaye picc yii fu ñu ne ndox a nga fa. Ñu dem fekk Haajara ak doomam toog. Xeet boobu moom arab yooyu ñu nekkoon Jurhum, mu ne leen bisimila, ñëw leen ñu dëkk. Noonu la Màkka soso ba tey. Ndaw soosu yemul foofu de. Baay bi muy Ibrahim, nee nañu Ibrahim ñëw na Màkk ñetti yoon ci histoire. Benn bi bi muy ñëw fekk doom ji takk na soxna, beneen bi bi muy ñëwaat, ak ñetteel bi muy ñëw pour lan? Pour tabax Kaaba bi.
Oustaz, faw nga taxaw foofu tuuti.
Naam.
Da ngeen ne suñu maam Ibrahim alayhi salaam ñetti yoon la ñëw Makka.
Histoire wax na ko.
Ci histoire li ko wax. Ba ci jiitu, gannaaw ba mu fi indee soxna si ak doomam ji. Toog na ba doom ji am soxna, mu doog faa ñëw.
Hada huwa. Maanaam doom ji màgg na fi ba takk soxna.
Papa ji ñëw.
Papa ji boobu la ñëw.
Mu doog faa ñëw.
Fekk doom ji takk na soxna.
Allahu akbar.
Waaw, am histoire nu mu nettaleeg yooyu, mais comme ni ma waxee day guddal émission bi te lu bari def ñuy xaar. Mu yegg si moom Ibrahim, mu ne doom ji dama la bëgg a rey ndax sama boroom moo ma ko digal. Ñu bañ a fàtte tamit yonent yi seen gént wax yu la, Yàlla da leen di won, da leen di wax yu bokkut ak ñun. Ñun suñu gént, yonent salaa salaam moo ko wax ci hadis, mu ne bu yonent yi jógee fii, nit ñu baax ñi ñooy dese gént yi, dañuy jël gént yonent yi xaaj ko 60 fois jox leen benn.
Allahu akbar.
Mooy lan? Mu ne tamit lan moo waral Yàlla def ko? Yàlla daf koy def ngir bégal jullit ñi. Mooy waral kenn si ñun gént takk soxna, une semaine nga takk soxna comme ni gént gi amee. Ku mu dal si ñun rek nga commencé laxasu kaala naan ay waliyu nga ak nangam, nit ñi di la wër. Bul nax sa bopp. Yonent bi nee na loolu lu naturel la ci jullit bi. Loolu day wane ni yow ab jullit nga, day wane ni yow bokk nga ci gaayu Yàlla yi. Mais kay du da ngaa xam yéen lara wala ab yéen, déedéet. Yonent bi jeex na ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom Ibrahim mu gént, mu ñëw ci doom ji ne ko Yàlla nee na naa la rey. Doom ji ne ko yaa abatif al ma tu'maru sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Xoola foofu tontu boobu, borom xam-xam nee nañ Moussa bi muy wax ak Xudar daf ko ne saabiran, di nga ma fekk ma doon ko muñ, mu échoué. Ismaïl li mu wax, di nga ma fekk ma bokk ci ñi Xattaa tey xam-xam wane na ko, nee nañu bor directeur yi gën a réussir ci seen société mooy directeur boo xam ne lu muy décider rek day naan ñun, mais du ne man.
Ñi muñ.
Moussa ba mu waxee man dafa échoué.
Waaw, Moussa def ni
Yaa jiite dëgg la, yaa moom, mais booy décider deel ñun. Yàlla ci boppam day wax inna.
Inna nahnu.
Ah, kan moo def ci kaw suuf ku dul Yàlla?
Kenn.
Mais ngir jàngal nit ñi moo tax Ismaël bi mu nee dinaa bokk ci ñu mu waxul, joxoñul boppam, Yàlla defal ko réussite. Kan moo des? Soxna si. Ñu ne Iblis dafa ñëw ci moom ne ko doom ji rek nga am, star, comme ni ñu ko waxee, sa star bi ngay seetaan baay bi.
Baay ji ndax ji.
Baay bi rek.
Baay bi dem ba ndax nekk mag ki dafa dof de bu ci dugg.
Lan la ko wax soxna si?
Waaw.
Mu ne baay bi day, mu ne Iblis, mu xas Iblis sànni ko xeer. Nee nañu moom moo waral jamra yi, ndax Iblis da doon wër ci Ibrahim ak Ismaïl di leen Di leen jaxase.
soxna si.
Léegi kon xoola, Ibrahim déggal na Yàlla, soxna si déggal Yàlla, doom ji déggal Yàlla, moo waral tabaski bi. Mu tëral doom ji, Yàlla di ko nattu di xool, mu teg paaka bi, mu dawalee xool, gis ni nekk ab kuy la rey, ndax ngir bañoon xolu kii teeku, dafa takk bëtu xale bi te xoolul, dafa rendi, mu pare ndeke ab gàtt la fa rey. Kon Ibrahim ci taarix yii moom mooy li mu ñëw màkk ba muy gisee gént bi war a rey doom ji, bi doom ji takkee soxna, ak bi nga xamante ne dañuy defar kaaba bi. Ginnaaw bi mu demee bàyyi leen fa, ci ñetti étape yi ci la ñëwee lii nga xamante ne moom mooy màkk.
Macha Allah, jazakallahu xayr. Foofu leer na. Mooy li nga xam ne moom mooy asbaab yi waral, li waral ñuy tabaski mooy Waaw, mooy gàtt gi.
Tabaski gàtt gi, waaw. Waaw.
Li waral tabaski bi nag.
Beneen mbir mi Lii nga xamante ne moom mooy feet, ñaari mbir ñoo waral suñuy feet yi: feetu korite ak feetu Tabaski.
tabaski.
Feetu korite li ko waral mooy dañoo woor weeru koor. Yonent bi salaa salaam jàngal ñu koor, buñ ko nangoo aljanna rek nga jëm, jéggal nañ la say bàkkaar ba nga set. Aj, kon aj ak koor ñoom ñoo waral feet bi. Gàtt gi histoire bale moo ko waral, mais feet korite lii nga xamante ne moom mooy aj bi ñu jóge, jullit bi set wi ci bàkkaar mu daal di feetu.
Li waral
Loolu lu ñu ciy jàngee mooy jullit bi bala moo kontaan dafa woyof ci bàkkaar. Kon jullit bi du bu bàkkaaram bëree lay kontaan, tey def na bàkkaar kontaan, def na lu bon kontaan, déedéet. Waaye bis bu yeewoo def lu baax, bis bu defee luy woyofal ay bàkkaaram, ci loolu lay kontaanee. Te feet ñëw pour kontaanloo doomu aadama yi.
Mu feetu.
Kon ci gàttal, korite bi ak tabaski bi, ñaari événement yi ñoom ñoo waral ñaari korite yi, ñaari feet yi, ndax ñaari événement yooyu bu ci nit ki génnee am réussite, dafay set wicc ci bàkkaar. Su boobaa kontaante jàpp ko, bu yeewoo mu feetu.
Kon bu mu déggee sa wax, kon looloo waral Yàlla ndexiñal ñu ñun ñi nga xam ne mënuñu dem aji ji ci 10 fan yi, pour nañ ci góorgóorlu jaamu ci borom bi dëgg-dëgg jaamu. Nga xam ne bu ñu demee jouru julli bi day mel ni comme ñu set wicce ci bakkaar.
Jazakumullah xayran.
Ndaxte comme am na benn borom xam-xam boo xam ne tënk nag fi, benn docteur boo xam ne tënk na yu baax yi nga xam ne war nañ ko mën a def, tudd ci ba tudd ci 90, def ko ay tomb ba mu nekk 90 yu am importance.
Macha Allah. Jazakumullah xayran. Kon mu ngi noonu, yow it newoo Màkka, mais ñu indil la bis yoo xam ne jëf ci lu baax moo gën. Mais xoola xarañteefu lislaam, mu jël weeru koor mu def guddi yi mu gën, mu jël tabaski mu def bëccëg yi mu gën. Loolu lan lay wone? Kon ba set ci bàkkaar boobu, alaa kulli xaalin, yaa ngi màkk nekkoo màkk, mën nga am yiw yooyu. Kon gis nga ñaari événement yi waral tabaski, yi waral feet bii, mu jël guddi gi mu def fa yiw yi, bii mu jël bëccëg. Su boobaa kon yiw yi du rëcc kenn su ñun, waaye itam doo mën a wax bis yi bii moo gën bii, déedéet, ku nekk si ñoom dafa am loo gënee sa bos, waaw.
Macha Allah, jazakallahu xayr. Oustaz, keroog waxoon nañu li nga xam ne moom mooy yan lan mooy ahkaamu yi nga xam ne ñoom ñooy jëmoon ci li ñu war a rendi. Waxoon nañ ko daanaka ba leeroon na. Léegi tey dañuy wax, dañ ñuy waxal lan mooy li nga xam ne moom mooy jubluwaay bi, jubluwaay julli bi.
Waaw.
Jubluwaay julli bi ñuy julli, lan moo tax ñuy julli ak heure bi ñuy julli ak li ci jëm si daal, li jëm si julli yi.
Macha Allah, jazakumullah xayran. Li jiitu mooy boo seetee bisu aljuma ci bis yi feetam moom mooy aljuma. Aljuma tabaski, julli aljuma bi mu jotee dañ ko def ñaari rakk. Korite ñu defal la ñaari rakk ci suba si na comme nañ la ko defalee ci Tabaski bi.
Tabaski.
Muy lan? Occasion pour dajale jullit ñi. Loolu bokk na ci premier hëdëf li tax feet jóg, mooy bennale jullit ñi. Ñaareel bi, wane seen kàttan. Moo tax ñu ne la bisu korite ak tabaski, même jigéen yi setul di gis règle wala jigéen bu jur di gis deret, nañu ñëw teew sa julli bi. Yemuñu fa, ñu ne tëj leen jàkk yi, ngeen dem ci terrain julli fa. Loolu mooy sunna Yonent sallallahu alayhi wasallam, noonu la doon defee. Donte léegi nag situation laaj na ñuy julli ci jumaa yi, mais bu ñu mënee am, Yonent bi li mu daan def mooy dañuy tëj jumaa yi dem ca terrain ba, ndax mbooloo mi gën a bëri. Ñaareel bi, jigéen yi setul mën a teew, waaye du ñu ñëw ci bërëbu jullikaay, dañuy beru.
Dañuy beru, waaw.
Waaw, bu ñu beroo mën a fekkee taaru bis bi, fekkee mbooloo bis bi, waaye fekkee ñaan yi nga xamante ne julli ñi dañ ko fay ñaan. Kon bokk na ci li tax jóg feet bi ci jiitu moom mooy bennale jullit ñi, ñaareel wane seen mbooloo ak seen kàttan. Waral saxaaba yi nee na yoon salaa salaam su julli feet jotoon day wuutale yoon yi, su jëloon yoon bi dem jullikaay ba, buy ñibbisi day jël beneen yoon, waaw.
Macha Allah, jazakallahu xayr.
Amiin.
Oustaz, ba léegi rek ci li nga xam ne moom la ñu jàngat tey mooy lu jëm si julli bi, ci bésu julli bi direct. Bokk na ci ba léegi li ñu bëgg a laaj mooy ban yar la jullit ñi war a am ci bésu julli.
Jazakumullah xayr. Li am solo mooy ci bisu julli bi am na ay teggin.
Comportement ak doxalin boo xam ne jullit bi da koy doxal. Bi jiitu du bisu mer, bi jiitu mooy du bisu mer, du bisu wax lu ñaaw, mais bisu reetaan la ak bisu kaf ak ree. Aboubacar dafa ñëw kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bisu feet. Yonent bi mu ngi tëdd, Aïcha mu ngi ci ginnaaw, xam nga Aïcha xale la woon, mu nekk ak ay moroomam ñii foo ci lalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aboubacar ñëw dégg way yi rek mu yuux, kër yonent bi ngeen di def nii? Yonent bi nee ko, yow Aboubacar, inna li kulli qawmin iid, xeet bu ne am na feet, wa haazal yawmu iiduna. Mu ne ko bis bii tey sunu feet la, moo waral nañu bàyyi xale yi ñu fo. Waaye nag foo toujours fekk du lu xaraam, du indi lor. Kon bis boobu li jiitu mooy bisu kaf ak ree la, ak baalonte ak génnee mer yu nekk ci sunu xol yi. Moo waral ñun am nañ ci bu am solo te lislaam nangu ko, mooy baal ma ak baal naa la ak. Boo demoon ci saxaaba yi, taqabbalallahu minna wa minkum dañ ko doon defee, Yàlla nañu Yàlla nangul nangul leen. Kon mën nañu utiliser bi ñu am boole ci bi saxaaba yi doon def, ndax bi ginnaaw bi nga ne boroom baal ma ak baal naa la, Yàlla nañu Yàlla boole baal, Yàlla nañu Yàlla nangul. Kon yooyu sunna la ci weeru koor. Kon comportement bi njëkk, boroom fexe ba bisu feet lépp lu mu amoon ci mer jëm ci mbokkam jullit mu raxas ko. Loolu mooy premier teggin. Ñaareel bi, feet buñ ko waxee mooy bisu toilette, bisu lekk ak naan. Moo tax yéen salaa sallam ne ayyaamu tashrik ayyaamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Ayyaamu tashrik mooy bisu tabaski, mu ne bisu lekk la ak naan ak bisu tudd Yàlla. Kon du bisu koor, du bisu woor, maanaam kenn du woor bisu feet. Kon bis boobu tamit bisu lekk lu neex la, lu dagan, bisu naan la, waaye tamit wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hada. Waaw, bisu mooy idda, mooy bisu kii aji.
Tukmilu boobu Matal fan yi, waaw.
Waaw, ngeen mottali ko, waaye itam ngeen tudd borom bi subhanahu wa taala, ngeen tudd ko ci tudd yu bari. Kon bisu tudd borom bi subhanahu wa taala, bisu màggal ko la. Ba tax na ba may tàmbalee ca émission ba waxoon naa la 10 fan yi am nay tudd Yàlla yi ñu ciy wax, yooyu day continuer ba ayyaamu tashrik, ba bisu tabaski, mooy allahu akbar allahu dafa war a bir.
Waaye mais imaam, ñi sant Dia ak sama bàjjan yi sant Dia ak sama nijaay yi, xamaa ne amaana ñooy ñuy seetaan ak caameen yi, ñooñu géew ma, mais takbir yi sori de.
Ñemewuñu.
Géew ma takbir yi sori.
Ah waaw, war na sori nag.
Ñoom dañuy bàyyi ñaar yi ci kanam quoi, moom la ñuy gën a faratal ak bi mujjee.
Bi mujjee. Kon bisu tudd Yàlla la, allahu akbar allahu akbar allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar allahu akbar, walillahi alhamdu. Kon bisu tudd Yàlla la, fu ko waaye sentiré nag na ko wax. Bëri lu ñuy tudd Yàlla ak di ko kañ. Kon lii bokk na ci li nga xamante ne moom moo tax lii nga xamante moom mooy feet daa di jóg. Waaye itam bokk na ci li tax feet jóg mooy kenn dootul xàmmeeti ku am ak ku ñàkk. Moo waral soo demee ci korite ñu farataal zakatul fitre, murum koor, ndax miskin yi am lu ñu lekk ci bisu feet. Waaye tabaski ñu ne la xaajal gàtt gi ñetti xaaj.
Loolu laa naroon laaj, waaye ñëwal benn la.
Mumtaaz, xaajal gàtt gi ñetti xaaj, lekk ci, saraxe ci, denc ci. Gis nga denc boobu dafa am xadis bu ñëwoon, yonent bi salaa salaam ay miskin ñëw Madine, mu bëgg ku leen sarax, mu tere denc yàpp tabaski lu ëpp 3 fan. Léegi yow boo xalaatee sama yàpp tabaski nu mu bëree, su ma ko mënul denc 3 fan, su ma ko naree ci 3 fan yi kon day yàqu, nga daal di sarax. Saxaaba yi nag topp kàddu googu ba ci ginnaaw gi ñu xaw a am problème, mu ne leen déedéet, innama nahaytukum anhu li ajli daffa. Li waraloon ma tere leen denc yàpp tabaski lu ëpp 3 fan, mu ne miskin yii ne woon ci Madina, comme dem nañ, illa bi amatu fi, kon kay mooy dagan na. Kon dagan na nit ki jël ko xaaj ñetti xaaj, jox miskin yi benn xaaj, togg ci këram benn xaaj, beneen xaaj nga dëj tëj sa congélateur, yaa xam loo ko fa soxla, saa yoo ko sentiré nga jël.
Bu neexee mu tëj ko.
Moom kay xalaas lu dagan la nga denc ko fa, saa yoo ci amee aajo nga jëfandikoo ko. Léegi nag ñetti xaaj yooyu nga xaaj, am na ci benn xaaj boo xam miskin yee ko féetewoo. Su boobaa kon bis la boo xam ne mooy la ma la waxoon, kenn du mer. Bu fekkee séddale ngeen miskin yi am yàpp, ñi sant ba ñoom bu ñu lekkee ba suur naan ba màndi rek, macha allah, bis boobu defe naa ree lañ koy yendule, mais kenn si ñoom du mer. Kon bisu mbégte la, loolu bokk na ci asbaab yi tax ñuy def iid.
Léegi oustaz, ahkaamu lii nu mu tudd, ahkaamu salaatul iid.
Lu jëm ci wàllu julli iid, lu jiitu mooy ñu xam ne julli bi sunna la. Boo demee ci mazhab imam Malik ñu sunna mu akkada, Diggante dafa am, ñoom dañoo am sunna, am sunna mu akkada. Loolu mooy lan? Kon jege na farata, jege na farata, jege na farata. Lu tax? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waazaba alayha, dundam yépp daf ko def. Kon loolu du lu tuuti. Bu doon lu ñuy sàggane mu am at mu bàyyi ko, dundam yépp musta bàyyi julli iidi, salaatul iidayni mun sallallahu alayhi wasallam mus koo wuute. Su boobaa kon nit ki xam àtte boobu. Beneen bi wax naa la sànq, li gën mooy ñépp teewe ko. Suñ ko teewee julli kook imaam moom moo gën. Li imaam def nga def, ndax innama ju'ila al imaamu li yutamma bi, imaam dañ ko def ngir ñiy roy ci moom. Kon mooy nit ki na roy ci imaam ci julli bi. Su fekkee ni imaam raw na la benn rakk, nga fekke benn rakk, bu sëlmalee jógal nga fay benn rakk comme rakk ni mu ko defee woon. Foofu nag am na
Da ngay indi takbiraat yi foofu wala nooy def?
Waa julli bi dafa am nu mu tëddee. Mooy rakk bu njëkk bi da ngay kàbbaar juróom benn kàbbaar, takbiratul ihram bokk ci muy juróom-ñaar. Kàbbaar bi njëkk ci julli ngay def allahu akbar, nga teg ci juróom benn muy juróom-ñaar. Tari faatiha teg ci saar, julli ba benn rakka bi mot, nga jóg deuxième rakka bi def faatiha, takbir bi ngay jóg da nga ne allahu akbar, nga tegaat ci juróom muy juróom benn. Kon allahu akbar bi nga jógee ak juróom muy juróom benn, nga tari faatiha ak saar, continuer ñaari rakka la nga taaye sëlmal. Ki ñu raw bu imaam sëlmalee nga am ak moom benn rakk, bu sëlmalee boo jógee fayal benn rakk comme rakka ba na meloon, mooy kabbaar yi ci ne. Foofu na dafa am point bu sew bu fa am, mooy hadis bi yéen salaa salaam ne ida ataytumu salaat fa alaykum bi sakina fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu. Am riwaaye bu ñëw ne faqdu. Fii ci Sénégal li ñu demee mooy faqdu. Faqdu mooy fayal. Lan mooy fayal? Rakk bi la jiitu bi nga fekkewul juróom-ñaari kàbbar la. Kon bu imaam sëlmalee da ngay jóg def juróom-ñaari kàbbar, tari faateeg saar. Lu mel ni mazhab imaam, mazhab Shafi, ñoom li ñu demee mooy fa atimmu. Fa atimmu mooy lan? Rakk bi nga fekkeek imaam bi jàpp ko mooy sa premier rakka. Su sëlmalee nga jóg, kon bii mooy sa deuxième rakk, kon juróom-benn kàbbar ngay def au lieu que juróom-ñaar. Ci gàttal.
Fa ala kulli haali moom kabbar yi moom da nga koy indi.
Kàbbar yi da nga koy indi. Su fekkee da nga jàpp bi ma ànd ak imaam mooy sama premier rakka, kon def nga bu juróom-ñaari, nga jóg jógaale allahu akbar teg ci juróom muy juróom benn. Bu fekkee da nga jàpp man bi ma imaam rëcc moom laay fay, soo jógee nga jóg ak allahu akbar teg ci juróom benn muy juróom-ñaar.
Macha allah.
Waaw, kon ci loolu moom moo jëm. Bu fekkee nag imaam rëcc na la yépp, ñëwal nga julli julli bi, julli bu ñuy fay la, ndax sunna mu akkada.
Julli bi dañ koy Àndoon ak imaam.
Julli bu ñuy fay la. Dagan na nga fay ko. Imaam fekk nga mu sëlmal, jógal nga julli comme ni ñuy jullee julli bi, nga def julli bu woyof, sëlmal, toog déglu imaam, ndax xutba iid bokkul ak xutba aljuma. Moom li gën mooy nga toog déglu imaam. Kon jógal nga def sa ñaari rakka, boo sëlmalee nga toog jàkkaarloog imaam déglu ko.
Léegi oustaz, foofu ba léegi sama nijaay ak sama bàjjen yi sant Jaañ, xam naa ñoo ngi ñuy suivre bu baax a baax, rawatina sama bàjjen bi nekk suñu koñ. Foofu bu imaam di sëlmal rek, ñun li ñu tàmm fii Sénégal, rawatina lu ëpp suñu jumaa yi, nga xam ne dafa war a bokk ci tegginu julli, li ëpp si ñun daanaka duñ ko motale. Mel na ay ñoom Boubacar, ñoom Malick, ñoom Rasoul, ñëpp imaam buy sëlmal rek ñu jóg dem. Léegi est-ce que ñooñu bu ñu yeggee am nañu droit rendi seen gàtt, wala dañuy xaar ba ñu ni joxe nañu ndigal fële imaam rendi na gàttam?
Waa ñooñu ñaari erreur mu nga fa. Bi jiitu, tas nañ mbooloo jullit ñi, ndax julli boo xam dañoo soxla mbooloo am, ñu ne bu ngeen di ñëw jël leen yoon bi, bu ngeen di ñibbi ngeen jël beneen yoon, yéen ngeen rocceeku ñaari nit ñetti nit dem. Bu ngeen xaaroon mbooloo mi ngeen ànd, ndax li lislaam bëggoon ci iid du ngeen ko def. Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy loo yàkkamti yàkkamti doo rendi te imaam rendiwul. Borom xam-xam yenn borom xam dañu même dëkk bi nga nekk bu amul imaam, seetal dëkk bi la gën a jege nga xaar imaamam, bu rendee nga soog a rendi. Kon bu ñu foree seeni si jaade ak yooyu dem, lu ñuy def dañuy dem toog kër ga. Toog bi ngay toog kër ga di wax loo warut a wax, xanaa toogoon déglu xutba imaam bi, jëlee ci ay njàngat, fekke ñaanu jullit ñi surtout, nga soog a dem, ndax loolu gënul yiw, loolu moo ëpp yiw.
Imaam foofu dégguma li nga wax, dafa mel ni léegi imaam ci boppam, comme exemple bi dar misaal tey julli bii ñu jëm si, ñëw nañu julli ci imaam sëlmal, mu commencé xutba, man ma yor tabaski, Ma dem sama kër, léegi damay toog ba imaam rendi ma doog rendi, wala man bu julli bi paree rek, comme ni hadis bi ñëwee, hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi wax, après gannaaw imaam ngeen doog rendi, ñeneen ñi dañuy bu sëlmalee, ñii ñu ni instant bu day xutba ba pare.
Li gën a wër mooy imaam ngay xaar mu rendi nga soog a rendi. Naam, yonent bi salaa salaam nee na bu kenn rendi balaa julli. Kon après julli la ñuy rendi, waaye après imaam. Waaw, ndax loolu moo gën a mucc. Boo seetee li tax a jóg lislaam boobu moo gën a dëppoo njàngale lislaam que nit ki rendi balaa imaamam. Waaw, kon borom lu mu yàkkamti yàkkamti na toog, bu demee tam na toog déglu imaam, bu déggee imaam rendi na mu soog a rendi, incha allah.
Oustaz, bu fekkee comme ñun suñu zone yi nga xam ne instant dëkkuñu ak imam, ñu ëpp ci ñoom dëkkuñu ak imam, ñu jóg ñu dem, est-ce que ñooñu dañu mën a xam imam rendi na? Benn ñaareel bi it, bu fekkee imam amul tabaski.
Ci côté boobu, imaam bu amul tabaski, atte boobu bokkul ak imaam am tabaski. Kon yow njëkkoo rendi imaam, mais imaam moo amul tabaski. Kon dafa mel ni tey loo xam ne atte la, ngant daa di ñëw. Kon ngant boobu doo ko nattee ci beneen ci bële, maanaam imaam am na tabaski, déedéet. Bu amul tabaski day joxe ndigal nañu rendi, ñu daal di rendi. Bu fekkee am na tabaski mu rendi, ñu déclaré rendi na, ñeneen ñi soog a rendi. Wallahu taala alam.
Macha allah. Léegi ba léegi rek, ba léegi dañuy génn ci question boobu. Oustaz, léegi imaam yi dañuy indi, li ëpp ci ñoom dañuy indi seen gàtt yi fa ñuy rendee, fa ñuy jullee. Loolu est-ce que.
Waa, loolu ngir yombalal ñiy rendi, ndax tey bu imaam naree sëlmal waaxu ba këram, ñu bari dinañ yàkkamti wala rendi balaa moom. Kon ngir yombalal leen ko, mu jiital gàttam indi ci bërëb bi rey ko. Loolu benn. Ñaareel bi, islaam waxul ni force foog nga rendi sa kër. Bërëbu rendikaay bi moom lislaam tudd ko. Waaw, di nga gis lu mel ni France, dëkk tubaab yi, amoo droit rendi sa kër, dafa am bërëb rendukaay spécial. Yooyu bu jotee da ngeen ko fay yóbbu rendi ko. Kon loolu day tolloog li imaam def noonu. Kon imaam li muy def pour yombalal nit ñi la, ñu mën a teel a rendi. Waaw.
Oustaz, ba léegi question boobu dafa compliqué, ndaxte gars yi dañu may jox ay question yu jaxasoo boor boobu. Ndaxte comme bu fekkee comme suñu imaam yi, li ëpp ci suñu imaam yi nga xam ne daanaka li Yàlla xam doy na, ay imaam ñu sant jaalañu, parce que ñu jël affaire bi def ko benn taawil boo xam daanaka day ëpp 30 minutes wala lu ko ëpp, nekk fii di wax di wax parce que ba dugg ci politique, rawatina suñu jamono yi ñu toll, nga xam ne daanaka imaam yi li ëpp ci ñoom parce que dañuy far ci cadre politique, nekkul ñëpp waaye li ëpp ci ñoom, wala parce que ñuy wax seen intérêt, wala ñuy wax loo xam ne ba jël temps bi daal ba mu jeex. Est-ce que yow amoo droit dem, wala ba léegi daal da ngay tënku ci li nga xam ne daal comme que imaam mooy
Ci wàllu xutba, man newuma toog déglu xutba imaam ci ñaari iidi force la comme bu aljuma bi. Dama ne moo gën ndax njëriñ yi nga ciy jëlee. Waaye boo jógoon tamit dem déglu ko ba mu xutba, ñu sëlmal, mu pare xutba bi, ñu ñaan mu rendi, nga soog a rendi. Kon ci wàllu rendi bi laa, waaye du ci xutba bi. Waaye booy seet ci lislaam, li tax feet jóg bokkul ci teggin imaam di xutba nga for say bagage dem.
Macha allah.
Lu xutba bi nakkari, lu mu la nakkari nakkari, muñ ko, muñ ko, ndax kër gi nga xamante ne yaa ngi fa dëkk te amoo foo jëm, luñ la fa mën a wax da ngay toog muñ. Waaw, loolu mën nañ ko fajee feneen, mais du yëkkate ay sijaade di dem. Yow toroxaloo imaam bi, mais diine nga toroxal. Bu leen fàtte lim imaam moom dafa représenté diine ci juma. Kon toroxal ko ak wax ci moom lu ñaaw, du moom nga attaqué directement, mais kam fa teewal muy diine. Donc nag respect boobu rek lañ mën a am ci moom. Te bu ñu fàtte tamit taxawaay yonent bi salaa salaam la taxaw, ndax fekkoon yonent salaa salaam dund minbar boobu mu taxaw moom imaam bi di xutba, fa la yonent salaa salaam taxaw di xutba. Waaw, kon ñu jox ko respect boobu.
Macha allah, jazakallahu xayr. Imam wax na wax ju am importance ci boor boobu, rawatina ndaxte li tax ñu bari question yooyu ñu toftal ko, amaana dina am ñoo xam ne ñoo ñuy seetaan ñu waaw instant, waaw oustaz moom mënul bàyyi imam ngir Yàlla, instant question yi ni ñu teg leen nii, waaye dafa nekk loo xam ne daanaka dañ koy dund.
Dëgg la.
Société bi dañ koy dund.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne bu imam sëlmale rek jóg nañ, ñu mel ne ay Boubacar wala Malick, nga xam ne amuñu benn yitt sax bu ñu defee ci kër, ah.
Waaw.
Lu dul téye seen téléphone di selfie, di nekk fa di photo, di yónnee ay feneen, affaire yu ñàkk fulla yooyu daanaka. Te kon bu ñu xamee dëgg-dëgg, ñàkk xam dëgg-dëgg yëg-yëg bi ak li nga ci wax ni, rawatina li nga dernier leen nii, mooy bu ñu xasee imam wala ñu xeeb ko, diine la ñu xeeb. Te loolu dafa nekk message bu am importance boo xam ne kenn ku ne si ñun war na ko mën a bàyyi xel. Ñu xam ne ni imam Du tuuti, du mbubb ba muy sol mooy tax mu tuuti wala waaye, mais dañuy xam ne kii Yàlla moom moo ko tabb suñu kanam. Kon nañ ko ormal ndax li tax Yàlla tabb ko suñu kanam, waaye it rawatina it la nga xam ne moom la téye muy diine. Kon loolu lu am importance la, ma ci fàttali sama bopp, di fàttali kenn ku ne si ñun, ñiy seetaan ak ñi seetaanul ñëpp, ñu rawatina ñu bàyyi xel loolu, ndaxte yu sew yooyu parfois ñoom ñoo ñu yàqal lu bari bari. Kon oustaz, ñoo ngi lay jaajëfal ci leeral bi.
Même ñooñu nga tudd noonu, li xoromu ci mbir yi mooy am nañ ay nit yu ñu fonk yoo xam ne imma waykat wala leneen wala leneen, bis boo reppoon ba tuuti leen nga gis seen jikko.
Waaw.
Waaw, donc question yëg-yëg la rek. Yëg-yëg bu ñu am ci ñoom, bi ñu ko amee ci imam bi rek, xëy na li leen dal du leen dal ci loolu. Beneen mbir mi nag, ñu bëri dañ koy layee imam dafa bëri wax, ñi ne la xutbam dafa gudd, loolu yëpp du lay.
Wala la muy wax dégguñu ko.
Loolu yëpp du lay, parce que lan, yow boo génnee rek wàññi nga mbooloo jullit ñi. Dafa rafetoon jullit ñi demandoo, julleendoo, sëlmalandoo, génnandoo. Mbooloo moom dafa am lu rëy lu muy def ci lislaam, ndax bisu feet bisu défilé la, bisu démonstration la. Kon bu fekkee ñett yolleeku na, ñeent, juróom, ba bu imaam xutbee ba pare bu sëlmalee ñett nit ay génn ci jumaa ji di dem, loolu rafetul. Waaw.
Macha allah, jazakallahu xayr. Oustaz, loo ñuy ñaax? Question bi may joxe ni question ñaax la, lu mel ni comme tailleur yi, mel ni comme julo yi, mel ni comme jaaykat yi, mel ni comme jigéen yi des ci kër ga nga xam ne ñoom dañoo tayal daanaka, rawatina jigéen yu ndaw yi, peut-être mère yi ñoom, ndaxte jigéen yi sëy daanaka à partir de 18 ans ba 30 ans, ñoom dañuy jàpp ne sax ñoom jaamu Yàlla bi moom ñoom bokkuñu ci, rawatina julli nga xam ne instant amaana déwén mën na la fi bañ a fekk, tailleur yi amaana déwén mën na la fi bañ a fekk, commerçant yu mag yi ñuy jaay pomme de terre rek yooyu, sama mbokk julo yi nga xam ne daanaka mbir mi yëpp dañ kaa jël rek chargé ko ci mbiru àdduna, ñooñu lan nga leen di gën a ñaax?
Jazaakumullahu xayran. Lu ñu leen di ñaax rek mooy ñu jàppee àdduna comme médd. Seetlu nga médd, xar bi lu mu rafet rafet, laadum ñi ñu fi doon waxtaan keroog, xalaatal bu laadum bi dee, suuluñu ko 3 fan, dootoo bëggati dara ci moom ndax jëmm bi mu yor, te pourtant ba muy dund jaral na la bañ a nelaw. Loolu mooy àdduna. Maam jamono bi nga ci nekkee yaakaar nga ne mooy lépp, mais bis booy faatu muy jeex, buñ la jëmmalee àdduna nga xam ne kii jarul woon topp. Waaye nag Yàllaa ñu bindee noo xam ne ñun dañoo bëgg àdduna. Léegi nag ngir mën a mucc ci loolu, bi ci jiitu mooy al ixlaas laa leen di dénk. Al ixlaas fi kulli shay, sellal. Gis nga tailleur bi nga tudd, tailleur bi mën na am Yàlla ci tailleuram boobu. Nan la ciy amee Yàlla? Mooy mu sellal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ci hadis, inna Allaha yuhibbu ida amila al abdu amalan an yutqinahu. Yàlla bëgg na nit buy def dara mu mokkal ko, mu jekk ko. Borom na jàng tailleur ba mën ko, ba ku mu ñawal rek day ñëwaat. Rendez-vous bi mu joxee ci ñaw bi mu respecté ko, bañ a dawloo nit bisu kii nga ñëw ñu dem tëdd ji.
Tailleur yi yéen a ngi déglu.
Waaw, jaaykat bi, xar bi, bul jël xar bi pompe ko, solal ko lekk ba mu ba biir bi rëy, nga jox ko nit mu jàkkaar lu rëy la, mu dem këram xar bi 2 fan affaire yi peer wala far.
Booy jaay yaa ngi may dégg.
Naam, loolu ci la. Jaaykat yi, feet bi ñëw na, feet nga bëgg ci profito yëkkati prix bi ba doublé ko. Lu tax? Parce que nit ñee ko soxla. Déedéet, am nga droit yokk, mais bul ëppal, bu ci lor say jaamu Yàlla. Kon sellal bu amee rek moom mooy premier point. Ñaareel bi, nga yëg ni njaay mii may def, tailleur bii may def, xar bii may jaay, daf ma war a jàppale ci jaamu Yàlla, waaye warta dox sama diggante ak jaamu Yàlla. Rijaalun laa tulhim tijaratun wala bayun an Naam, yéen sala borom bi nee na subhanahu wa taala, tagg naa ay gaay, ay góor, ay jigéen yoo xam ne njaay, liggéey, tailleur, marché ak lu mu mënta doon du dox seen digganteeg jaamu borom bi subhanahu wa taala.
An zikrillah.
Kon su sellal amee rek dina yomb nga def li ci des. Beneen mbir bi ginnaaw bi nga sellalee mooy nga yëg ni Yàlla moo yor sa wërsëg. Alxasanul Basri, imaam Alxasanul Basri, dañ ko ne yow lu tax amoo problème gars yi di njëkkante wàllu wutum àdduna ak yooyu? Mu ne lamma alimtu anna rizqi laa yaakuluhu xayri itma anna qalbi. Mu ne ba ma wóoree mbiskit bi ma Yàlla wërsëgal sax keneen du ko lekk, mu ne lu may njëkkante. Te dégg naa ci ñenn ci borom xam ñu ne Yàlla Daf la garanti sa wërsëg, waaye lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla, xam-xam ak aljanna, yooyu garanti wu la ko. Daf la ne liggéeyal. Léegi nag yi nga xamante ne daf la ne liggéeyal pour nga am ko, nga bàyyi ko bi mu la garantir, nga topp ko di daw. Loolu mooy kon liggéeyal, jaamul Yàlla, mu garanti la lële. Kon liñ leen di dénk mooy ñu yëg ni Yàlla mooy dogal mbiri. Xam ngeen kañ la? Yéen salaa salaam nee na, xadis boobu Ibnu Mas'ud moo ko solo, mu ne xaddathana Rasulullah salaa sallam wa huwa sadiqul masduq, inna ahadakum yujma'u xalquhu fi batni ummihi arbaina yawman nutfa, summa yakunu alaqatan mithla zalik, summa yakun mudghatan mithla zalik, summa yursalu ilayhi al malak. Nit bu ñuy bind mbindam ci biiru yaayam, bu amee 4 mois rek ñu yónni ci moom malaaka bi nga xamante ne moom moo yor lan?
Moo yor
Wërsëgam. Ci 4 mois bi nga amee sa biiru yaay, bind nañ sa wërsëg. Waaw, boo génnee wërsëg googu tere la de jaamu Yàlla, kon Ñàkk xam.
Mooy ñàkk xam.
Kon daal xëy na pour bañ a guddal, ñaar yooyu lañ leen di dénk. Bi ci jiitu mooy nañu sellal. Sellal nag mooy lan? Bu fi nit ñi nekkul, ni ngay liggéeyee ak bu ñu fi nekkee benn la. Ñaareel bi tamit ñu xam ne nag wàllum wërsëg moom ci loxo Yàlla la nekk. Boo sellalee rek Yàlla jàppale la ci, incha Allah.
Macha Allah. Ibrahim dafa mel ne woo fi de. Léegi oustaz, dafa am question boo dugal sànq ci bi ngay ci yenn question yi, mooy feet bi nga ne Aboubacarin Siddiq ñëw na fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa këram ñuy feetu, mu leen bàyyi leen ñu feetu. Foofu daanaka boo ko booylee rek nit ñi mën nañu ko yaatal, rawatina suñu jamono ji nga toll nga xam ne daanaka borom kër yi dañuy bàyyi seen njaboot yi ñuy dugg ci kër yi di ñaan ndewinal, nga xam ne daanaka daal mënoon ko bañ a def sax moom moo gënoon. Fitna yi ci xew, rawatina xale yi di réer, xale yi ñuy sàcc ak yooyu, rawatina fan yi nga xam ne daanaka moom li ñu sàcc ci xale fan yee paase rek, sàcc nañ ñaari xale suñ koñ, waaye Yàlla dimbale ñu ñu dem ba Sangalkam ñu feeñ ñu bisi. Fan yi paase yi dégg naa it feneen fu ñu sàcc xale it ci biir gox yi ci Dakar fii it. Daa mu nekk loo xam ne daanaka après fête boobu ak xale yi nan lañ leen war a mën a contrôler ci fête?
Jazakumullahu xayran. Ci wàllu feet bi, du ñu ne feet day indi lor wala dañuy réer wala ba tax ñu ne bu ñu feetu, waaye atte bi la ñuy wax mooy bisu feet dagan na xale yi foo ci. Bu ñu ne foo nag, xale moo ko moom, te buñ ne foo dafa am foo bu dagan. Ndewneel boobu am na fu muy toll, mën nga bàyyi xale yi su fekkee du jur lor. Jaamu Yàlla ci boppam bu juree lor ñu wàcceel la ko. Jaamu Yàlla bu juree lor ñu wàcceel la ko. Waa lii nag moom loo xam ne ci mbir yi dagan yi la bokk, bu juree lor duñ la ko wàccee. Kon nag bi ñuy wax dañuy wax en tant que dagan na, ndax lu tax bis bu ñu jëlul sunu njaboot bàyyi leen ñu feetu ci feet bi, yëg ni lii seen feet la, ñu foo ci kontaan, bu feetu keneen ñëwee ñu jublu ci. Loolu ñu bàyyi ci xel baax. Moo tax lislaam lu mu daganal rek am na lu tax. Kon dagan na ci ñoom ñu fo, mu des nag nañu encadré fo bi. Bu fekkee dañ leen di wutal bërëb spécial, am ku leen di garder, ñu nekk fa foo ba seen xol sedd ñu ñibbi, wala dañuy dem en famille, sa njaboot ak sa njaboot famille ñëpp dem daje ci këru mag ku mag ñu foofa, dagan na. Bu fekkee waa kër gi rek ñooy daje foo, dagan na. Foo boobu nag wo gën mën a am na loo xamante ne daganut. Moo tax depuis bi may foo ma ne ci lu dagan. Bu fekkee foo bi liñ koy jëfee ci lu xaraam la, loolu du dagan. Mais foo ñu nekk seen biir di kaf di ree, togg seen def niwi ki seeni beñe yi ñuy toggantoo gi demee noonu, xale yi di loolu lu dagan la ñu def ko ci feet bi, yëg ni dem jëndi lekk yu bakkaneeg yooyu lekk ci, wane ni tey bis bi bokkul ak yeneen bis yi, loolu dagan na ñu defal ko xale yi, nañ leen bàyyi ñu def ko. Mu des nag bu mu jur lor, bu mu jur bàkkaar, bu ko juree rek su boobaa mën nañ ko tere. Waaw, wallahu taala.
Macha Allah oustaz, daanaka suñu waxtu la ñu amoon daanaka jeex na, liñ ci dese bëreetul. Léegi suñu dernière question boo pare après nga tàgguwaale incha Allah, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata at la tabaski? Est-ce que mus na rendi leneen lu dul xar ci tabaski? Ndax dafa am ku ñu dafa am question bu ñu dugal, ñu ne yonent mus na rendi gëlëm. Léegi mu am benn werante, ñu jox ma question bi, man leen waaw, comme ci loolu la ñu waxtaanee incha Allah it bu mu demee dinaa ci gën a leerlu oustaz bi nga xam ne moom la ñu éviter, mu gën a leeral nga xam ne ñëpp dañ koy yóbbaale. Waaye it ak comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne bu tabaski jotee, bu fekkee nit ñi amuñu moyen comme suñu année yi ñu nekk, te xam nañu ren nekk na lu métti, ndaxte Wolof yi dañuy faral di wax, xaw ma nan ngay def boo defee nii mu dégg, am na nu muy waxee, su ma ne xar yi nañ leen seeral, nit ñi mën a jàpp ne la may jaay moom moo tax mu ne nañu ko seeral. Waaye ñëpp xam nañu ren dafa metti si ñi nga xam ne ñoom ñooy yar xale yi, ñoom ñooy yar xar yi. Metti si ñoom ndaxte problème xont la, problème li nga xam ne moom mooy li ñuy jox xar yi, xont bi moo metti. Waaye it dama leen di wax rek comme li nga mujjee wax léegi rek, nañ ci jaamu Yàlla. Muy man, muy kenn ku ne kuy jaay xar rek, fexeel ba jaamu ci Yàlla, ndaxte nga am Yàlla moom moo gën nga am nit ñi, ndaxte boo amee Yàlla ñàkkoo dara, waaye moo boo amee nit ñi te amoo Yàlla yi daanaka amoo dara. Léegi ci biir loolu jafe-jafe bu demee ba jafe-jafe am, te wër na ma ne it jafe-jafe dina am ren, est-ce que léegi l'islam yoonal na comme niñ koy faral di, ndaxte dañ koy wax waaye li ëpp ci jullit ñi ba léegi sunna boobu dese nañ ko pratiquer, mooy juróomi nit wala juróom-ñaari nit ñu bokk nag wala ñu bokk gëlëm. Te dafa am ñoo xam ne léegi te loolu it est-ce que léegi buñ ko defee benn bunt, ñi yor ragal fere jënd xar bu cher, ñu ne nañ dem bokk ji foofu it, mu nekk loo xam ne ay mbir yu sew la yoo xam ne yu compliqué. Lan la ci lislaam wax dëgg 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 pour ñu nga gën ñu leeralal tomb yooyu?
Waa li jiitu te moom mooy yóbbaale question bële, mooy lii di gàtt gi ñuy rendi dafa am aj am tabaski. Bu fekkee aj bu gën a cher gën a mag moo gën, tàmbali ci gileem wàcc. Bu dee ci tabaski, jëfee sunna sunu maam Ibrahim moo gën, muy kuy moom la yéen salaa salaam def, rendi na gileem ci Aj.
Ci aj. Ren di xar ci tabaski.
Ci tabaski.
Macha Allah.
Xar moo gën, topp ci béy, béy ak gileem bu ëpp
Gilem.
Bu gën a cher.
Gilem.
Waaye ñu ne après xar gi béy. Waaw, kon nag l'islam mooy àtte. Omar ibnul Xataab daf ci def ñaari, daf ci joxe ñaari preuve. Bi jiitu mooy dafa mus a ñëw ci xajarul aswad, xeer bu ñuul bi nekk ci Kaaba te ñu koy fóon. Mu ne maa ngi lay fóon, xam naa ni yow xeer nga, doo jëriñ doo lor, bu ma gisuloon yéen salaa salaam di la fóon du ma la fóon. Kon moom toppatoowul fóon beeg déedéet, ndigal la da koy def. Ñaareel bi dafa yoroon ay feuilles yi nekk ci Tawraat mu koy jàng. Xam nga Alxuraan saxalal nañu ni Yàlla moo wàccee téere yëpp, moom mu am compréhension, kon moom war na mën a jàng Tawraat. Mu yor ay feuilles di ko jàng, bi ko yéen salaa salaam séenee kanam gi soppeeku, mu gis ni yonent bi mer na, mu sànni feuilles yi, mu ne raditu billahi rabban wa bil islaami diina wa Muhammad salaa salaam nabiyan. Man de mu sànni li mu yor ne gërëm naa lislaam diine, yow yaay sama yonent, Yàlla mooy sama buur. Ñu ne kanam yonent bi salaa salaam leer nañ, ne ko Omar, mu ne ko waaw, mu ne ko bu Muusaa dekki woon du am jàmm lu dul mu topp sama ginnaaw. Kon lislaam moo àtte tabaski kuy lañu gën a bëgg, mu àtte aj giléem moo gën jëm ci suuf. Léegi nag yonent salaa salaam ci dundam li gën li la def mooy rendi na tabaski kuy, mu rendi lii nga xamante ne moom mooy aj lii di giléem. Waaw, loolu nag su weesoo bunt bi nga tijji muy wàllu coono bi ñu nekk, loolu mooy lislaam, ngir woyafal lislaam. Moo tax mu ne boo amul xar bi mu cher, wutil bëy. Amu leen bëy, nekk leen cinq personnes ngeen cotiser. Te li gën a yéeme mooy bu ngeen nekkee juróomi nit cotiser nag, yéen ñëpp da ngeen di am tabaski, alors que kuy bi kenn mënu cee am tabaski lu dul ki ko rendi. Ñaar ñu bokk ndey ak baay bu ñu cotiser jënd kuy, kenn moo mën a moom yool bi. Soxna si bu cotiser ak borom kër gi ñu jënd kuy, kenn mooy moom yool li, yoolu tabaski bi. Waaye yiw yi nag mën nga ci boole képp kuy koo xam ne yaa yor dépense am, ñépp ñi nga yilif mën nga leen yéene ci yiw yi. Mais tabaski bi bu dee kuy la, bu dee béy la, yow kese la. Bu dee gileem, bu dee nag, mën ngeen ko bokk yéen ñëpp ngeen am tabaski. Kon kay lislaam moom mbiram diisul. Ku jëfee lislaam mu diis si yow, xoolaatal sa bopp, mais bu ko tudd lislaam jamais. Waaw, moo tax yéen salaa wax na ci xadis bu tiitlu sax, mu ne walan yushadda diin ahadun illa galaba. Mu ne diine kenn du ko diisal lu dul dina soppeeku charge sa kaw. Kon woyefal ko rek. Waaw, wallahu taala.
Oustaz, léegi looy tàggatoo ndaxte suñu temps jeex na tey.
Ah, xanaa di sant borom bi subhaanahu wa taala ci nim ñu may occasion ñu toog fii di leeral li nga fi laaj. Xëy na bu doon ci palaasu xutba du ñu am occasion leeral lii ndax temps bi, Mais ñu may ñu occasion wax ko fii. Beneen mbir mi tamit, xëy na ñiy suivre télé bi dana ëpp ñiy suivre bërëbu xutbakaay. Kon nag occasion la bu mag ci toog fii leeral yenn àtte yi, ndax nag lislaam lépp xam-xam la, du ay làmbatu. Waaw, beneen mbir mi nag, waxtaan xam ngeen ko, nit nit la motut, xëy na am na ay njuumte yi ci am wala ay rëcc-rëcc, ñu ngi koy jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, ginnaaw gi di ko jéggalu képp kuy dégg sunu kàddu. Li ñuy tëjee nag mooy di la gërëm ci occasion bi ñu may ñu ñëw teewe fi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla na leen Yàlla aar, taxawu leen. Ñu ngi nuyu ñu ñuy suivre yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi jaajëfal suñu ustaas di suñu imam, bokk file ci dëkk file quartier séeréer, mooy quartier Mame Biram Diouf, ah daanaka mooy quartier séeréer. Te it muy liggéey beneen méthode boo xam ne nekkul ci cadre jàng rek ak jàngale wala taxaw ci minbar rek, waaye day liggéey liggéey bu am importance, lépp lu jëm ci wàllu tappe mais photo nan graphe infographe. C'est que nag dama jàngul nasaraan, loolooy problème. Infographie incha allah, lépp lu jëm ci wàllu, waaw, waxal waxal oustaz pour mu gën a leer, waxal rek.
Waaw, jazakumullah xayran. Yàlla dafa def bi ñuy jàng am métier bu ñu Yàlla wërsëgaloon, muy wàllu aar. Waaw, aar nag dafa yaatu. Ñu koy développé. Biñ ko tàmbalee ñu ngi jàng, am sunu sëriñ bu ñu ne liggéey bi bu ko yàq, ndax dinañ ko soxla ñun. Te Yàlla def na barke ci làmminam. Tey bëri na ci ñiy yëngu ci diine, su ma leen bindalul duñu kontaan, ndax xëy na li may compréhension bi may am ci programme bi ñu am ak ni ma koy defaree, bu ko keneen defoon xëy na du kii. Surtout wàllu arabe bi ñu bëri jànguñu ko. Am nañ fi ay artistes yu dul jeex, mais boo leen joxee arabe bi rek fët yi day bëreeg yooyu. Donc comme man jàng naa arabe bi, xam naa ñi may ñi soxla liggéey bi lu ñuy soxla ñoom. Moo tax it bu ñu ko joxee, souvent li ñu seetlu mooy bu ñu defaree ñoom dañuy kontaan, ndax noonu lañ ko bëggee woon. Yàlla def na ñu ngi ci doon, comme ni mu ko waxee, yàquñu ko, ñu topp ko ba bu ñu paree jàng sunu biñ jógee sunu dernière année, ñu fexe di ci soox ba léegi Yàlla wërsëgal nañ ñu am nañ place, ñu ngi wut yenn matériel yi. Ba léegi ku ñu soxla am na bërëb boo ñuy fekk, am nañu ay coordonnées ak yooyu yëpp. Suñu boo kiyee rek li nga ci soxla, ñu seet suñu kéemtalaay kattan daal ci waslu ak daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha allah, comme ni nga ko waxee rek, daanaka lu jëm si suñu wàllu daara bi yëpp, mais tapp yi ñu tappee mooy may yi di xale yi di sol ak dessin yi ngay fekk ci marque bi yëpp, daanaka moom moo ko liggéey. Ñu koy ñaanal képp koo xam ne soxla nga ci rek, incha allah boo ñëw boo coordonné ak Salaax rek wala nga jéem a coordonné ak ñun rek, su boobaa mën nañ la yombalal numéro am, incha allah mu liggéeyal la ko ba ngeen juboo. Kon du ñu def lu dul di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak mujj bu rafet, gën a wéral li nga xam ne mooy cër yi, waaye yokk xam-xam bi ci wàllu diine, waaye it ci wàllu àdduna bi nga xam ne it moo ngi ci yëngatu bu baax a baax. Yàlla sàmmal ñu ko fii suñu kanam ay may ko at yu bari ak it yaatal mbir yi ba mu gën a yaatu. Gannaaw loolu ñoo ngi jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi bàyyi woon si yitt di ñu seetaan. Ñu jiital nuyoo boobu ak yitt yooyu nga xam ne kenn ku ne bàyyi nag ki nga xam ne moom mooy imam ratib, muy imam Alsaan Sow, mu nuyu ñu képp koo xam ne nekk nga imam nekk ci biir Tivaouane Peulh. Waaye it di nuyoo particulier ki nga xam ne moom mooy suñu imam ratib, mooy imam Idrissa Sow. Waaye di nuyoo suñu oustaz di suñu sëriñ, mooy oustaz Jibril Diop. Waaye di nuyoo képp koo xam ne it yaa ngi ñu seetaan, di nuyoo sama xarit, sama soppi, imaamul haramayni, comme niñ koy faral di waxee, mooy imam Salahuddin Diallo ak waa këram, ak suñu mag boo xam ne it moom mooy yor li gën a rëy fi ñu toll nii, mooy groupe WhatsApp bi gën a rëy jëm si wàllu daara yi commune Tivaouane Peulh ñàgg, waaye rawatina Tivaouane Peulh, muy Adja Magni Gueye. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko nii it képp ku pare rek pour participer ci li nga xam ne moom mooy ci groupe boobu, pour jàppalante ci daara yi ak ci ndong yi nga xam ne dañuy taxawaalu, dañuy nekk ci daara yi, maa ngi jégalu, dañuy nekk ci daara yi waaye mais tëyu ñu leen, dañuy dem di yelwaani. Ñëpp daal ñoo ngi ciy liggéey liggéey bu mucc ayib boo xam ne daanaka moom moo ko jiite, waaye am ñeneen ñu nekk ci gannaawam. Waaye ji jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, rawatina sama bàjjan yi nekk sama koñ, ku mel ni mère Dabi Dia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye it maa ngi nuyoo sama benn grand boo xam ne moom it ba Kër Massar la ñuy seetaanee, chaque jour rek day bàyyi yittam di seetaan li nga xam ne moom mooy émission bi. Di jaajëfal lépp, di ziar sama waa kër bu baax a baax. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.